Imaamul anbiyaay kullihim Mamadou Lamine xayrul alamina ñu gën Mamadou nelaw na Mamadou Lamine. Makka la juddoo Seyduna Muhammad, Makka la yaroo, Makka la gàddaaye dem Madinatul Munawwara Seyduna Muhammad. Ay gaañi kam ray na ma ray na ay wara may na Mamadou Abdallah yaa leen gën. Waaw, kon jërëjëf, ñu ngi nuyu waa Kër Moussa TV, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte mu mel ni bis bi dafa ala dawme, ndax laylatul xadar nekk bis boo xamante ni nii diggante murid yi ak tijaan yi ak xaadir yi ak laayeen yi, jullit yëpp àndandoo ci waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ñu bokk di ko bége, di ci sant Yàlla, di ci ñaan, ndax mooy guddi gi nga xamante nii ci la Yàlla di wàcce dogal yi. Ah, kon kenn ku ci nekk war nga di ci ñaan, te bennoo gi dafa rafet, ndax innamal mu'minuuna ixwa, jullit yëpp benn lañu, ay mbokk lañu. Kon li ñu war mooy fa aslihu bayna axawaykum, ñu rafetal mbokk gi, te lii bokk na ci lii rafetal ak mbokk. Moo gënoon kenn ku nekk tànt foofu, te ñoo bokk kenn ku ñuy woy, di bokk wenn yoon wu nu jublu, muy yoonu siraatal mustaqim. Kon man Youssoufa Ndiaye, dëkk Kër Moussa, di tàggkatu yonent bi, ah, maa leen doon ziar, di leen nuyu, di leen baal àq, di leen baal. Yal na Yàlla boole ñu jéggal bi jaahi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jërë ngeen jëf. Lu waay jàpp na bee gën ala kolo fadle fadlalaaw fanno. Jazakumullahu xayran, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla barkeel. Merci.
Mbokk ñu leen ñu nuyu, di leen ziyaare, ngeen baal ñu. Dañoo war a ànd ak Abdoulaye Wade, ngeen xam muy doomu dëkk bi, am benn chaîne YouTube di jàllale bépp information bu soxal Kër Moussa. Mooy soo ko egg si léegi nii, mu nekk Kër Moussa Info TV, mën ngeen ko fekk YouTube. Lii fi xew tey, boo leen ko ne leen léegi di ngeen ko fa gis, muy Abdoulaye Wade. Donc tey jii ñu ngi fii ci Kër Moussa pour fekk li nga xamante mooy Laylatul Xadr édition 2022, mu tombeek tijaan yi ak murit yi, ñu boole ko def ko bennoo, ku ci nekk ñu jox la sa wàll nga barkeelu jox ñi ci des, ci teewaay kilifa yépp. Mën nañ cee jiital imaamu ratib bi, muy imaam Mouhamadou Wade, ñu di ci toftal sëñ Ousmane Ñing, nekk jëwriñu murit yi Touba Kër Moussa, di ci teg Baye Talla Ndiaye ak mbooleem kilifa yi mu àndal. Programme bi noonu la demee. Dañoo jox suñu papa nekk porte parole ki nga xamante ni moo nekk jëwriñu murit yi Touba Kër Moussa, muy Oustaz Adama Sarr, mu jotale kàddu yi cant ak ngërëm. Ginnaaw moom ñu jox kàddu gi Oustaz Guèye, ginnaaw moom ñu jox Baye Talla. Ci noonu lu ñëwee ci jàng yi, ki wàcc léegi muy Serigne Fallou Dieng, jóge ba fële Kër Modou Ndiaye ginnaaw Thiès, jàngi fi lu neex am solo. Kon nañu jox kàddu gi nii Mouhamed Mbeng, nekk doomu dëkk bi, naam sax duñ ko miin ci yii, waaye boroom xam-xam la ko Yàlla baaxal la. Moom lañu fas yéene jox kàddu gi mu defal ñu waxtaan ci guddi Laylatul Qadr gi. Mouhamed Mbeng.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مد.
Ñaari mbir lañ Yàlla defar. Yàlla ci suuf lañu defar ak ndox. Suuf ak ndox ci lañ Yàlla. Suuf ak ndox boobu nag ñaar yëpp a sell.